Jazila shukr. Mubasharatan dañuy jox sëñ Modou Mamoun moom Cheikh Mahamadou Fadel, bu noppee Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir tëj jotaay bi. Bismillah.
Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Barkeb Cheikh Mahamadou Fadel. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Insha Allah sayakunu kalaami wajizan insha Allah li iddati i'tibarat, min bayniha kawn alkitabayni kutiba min hawla xayaati cheikhina, wa thaniyan almushrif ala haadayni alkitabayni axuna wa sadiquna Sëriñ Mamor Mbacké kaana azizan alayya, bihaythu anni sayasxulu alayya kathiran an atahaddas anhu fi hadihi al umsiya wa fi hada al makan al tahir. Wa lidalik sa'atruk al kalima li Cheikh Abdul Bachir insha Allah, al mumathil al khas wal natiq bismi al muridiyya, yatahaddas an Cheikh Mouhamadul Muntaqa wa an al muridiyya wa an al kalima al ixtitamiya wa an ad du'a. Ci gàttal, mbokk yi tedd yi, dama bëgg a wax rek ne incha Allah li may wax dana gàtt incha Allah. Gannaaw buñ nuyoo ñëpp, siyaare ñëpp, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi borom jotaay bi, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëggee liggéeyal Serigne Touba lépp ma àggale ko ci sago, te nu ànd ko fekkee ko te ànd ko moom ci barkeb Serigne Touba. Noonu la ñu ko ñaanale Cheikh Abul Baraka, ndax kon ay jànka la ñuy wax, ñu koy ñaanale Cheikh Abal Baraka. Bu ko defee mook njabootuk Serigne Fallou gépp, di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddug yoon wi, yor kàddug Cheikh Ahmadul Muntaxa. Li may wax sax dama ne damay tënk rek, waaye moom la ñuy bàyyee kàddu gi mu tëj ñaan ci turu Cheikh Ahmadul Muntaxa. Di nuyu Serigne Cheikh, di nuyu Serigne Abou Kébé, di nuyu mbokk yi fi teew yépp rek, macha Allah. Di nuyu panel bi nga xam ne ñoo doon commenté ñaari téere yi, di nuyu njabootu Sëñ Mamor gi, di ko teg nuyoo bi ci Serigne Moustapha ak i rakkam, ak nuyu soxna yu tedd yeeg góor ñeeg jigéen mag ñeeg ñëpp rek. Di leen xamal ne bégg nañ lool ci jotaay bi, waaye ni ma ko waxee sànq rek ci arab, dañu am lu bari lu ci daje, moo tax duñ ci mën a wax lu sori, ndax téere bi bu ci nekk rek doyoon nay conférence, doyoon nay commentaire. La ca biir xëy na duñ ci sañ a wax, ndax ci suñu kilifa lañ koy waxee moo tax. Sa kilifa nag bu ñu cee wax, doo mënee la ñuy wax baax na, doo wax ne du noona, ndax soo nee baax na ñu ne awaay ndaw moo gàttum xel, soo nee du noona ñu ne dafa mer rek, kon doo ci mën a wax. Te ki tax ki nga xam ne moo ko sooke woon itam, Sëriñ Mamor day kenn ci nun. Sëriñ Mamor Yàlla da ko baaxee, li may wax Sëñ Muntaxa rek da ko dal. Sëñ Muntaxa ku toog ak moom ku nekk da ngay dangaan ni ma jàppee jàppee ko kenn, fi ma teg tegu fa kenn. Sëriñ Mamor noonu la ko Yàlla melaloon. Ku jaxasoo ak moom, toog ak moom rek, da ngay jàpp ne fi mu la teg tegu fa kenn, ni mel ci yow mel ko ci kenn. Loolu ak mbaax, loolu mooy baax bu dajale, ndax ku muy toogal rek, ku muy waxal ku nekk rek, lu baax lay xool ci yow. Suñ doon commenté téere bi, xëy na côté bi ñuy waxee rek mooy côté forme bi, ñaari téere yi, forme académique bi ñu ko def, ni ñu ko joxee, delloo yi ñu ko delloo ci source ya ak ni ñu ko génnee, loolu la xëy na bu ñu doon commenté ca la ñuy wax, waaye duñ ca mën a sori ndax gàttaayu waxtu yi, te ko ne xam ne julli gi jege na. Kon bu ko defee rek, dañuy bég ci jataay bi, di ndokkeel njabootu sëñ Mamor ni ko ñëpp waxee, tey ñaanal rek Yàlla lafal leen cat. May wax ne lafal ñu cat sax, ndax njabootu sëñ Mamor kenn jiituwuñu ca. Kon Yàlla ñu Yàlla lafal cat, lafal ñu làmmiñ, te Yàlla def leen ay mag, def leen mag ñu barkeel. Ndax mënu ngeen a yittewoo yeneen, ndax gis nañ fi si ñeneen ñu yittewoo leneen, te nit ñi moom li ñuy wax rek dañ lay yelu mbaa ñu biral la, lu fi waaye def xam nañ ko, ndax ñu nee na te xamante nañ. Kon nag ndokk bi nga xamee ne rek yittewoo ngeen xam-xam, tool bi nga xam ne seen waajur ci lan yëngu, mu ñoroon ko lool, mu sonnoon ci lool, ñor ko, ngeen nekk ca tool booba, kenn xamul leen lenn, kenn déggu leen lenn lu jàng ak jàngale ak toppatoo seen njaboot ak toppatoo ndanu la seen waajur tedd. Ndax lii lu rëy la lool. Li may ñaan mooy kër yëpp nañ ci roy. Defe naa ma sañ fee daje benn bis boo xam ne waa kër sëñ Matar Binta ñoo ko defoon, commenté téere ba ñu fekk ko.
Sëñ Abou Kébé mi defe naa mosoñ fa tase moom itam bu ñu defal sëñ Saaliwu ca Masalikul Jinaan. Loolu am na solo lool. Bu ñu sañoon kër sëñ Tuubaa yëpp dañ koy def, ndax loolu day nekk ighna, day nekk enrichissement pour la bibliothèque islamique, la bibliothèque mouride, boo xam ne kenn ku nekk sa waajur kala booleeg sëñ bi ay jikkoom nga wane ko, xamale ko, def ko de façon académique boo xam ne nag du ànd ko parparloo, du ànd ko yëkkati lii, du ànd ak dalal kenn, da ngay def la amoon rek. Bu ko defee lépp day gën a tax ñu xam sëñ Tuubaa, ndax ku ci nekk rek na nga mel ak la nga am ak la fa yow sëñ Tuubaa ko ci def. Kon lu ñu cee wane rek sëñ Tuubaa la ñuy wane. Bu ñu sañoon kër yëpp def ko, kër yi góor yi, kër yi jigéen yi, kenn ku nekk rek ña fa ji ña ko fa man ñu bind ko ci arab, bind ko ci langue yu bari, day tax ñu gën a xam sëriñ bi. Nga xam ne boobaa day mujj ba àgg xam ne sëñ bi ëpp na ñi mu defar rek doy nañu royukaay, ñi mu defar doy nañu royukaay, waaye sëñ bi moom ëpp na royukaay. Waaw, ndax moom moo demee noonu te ñëpp d'accord na, xam nañ ne lu fi barab rëy rëy, lu fi barab yëngu-yëngu, la fa ne sëñ baa ko fa def. Kon lu ñu fay màggal, lu ñu fay wane rek sëñ bi la ñuy wane. Yàlla ñu Yàlla gën a jàppale. Ñu leen di siyaare ci koor gi, ndax waxtu bi dafa jege, bëgg ñoo gën a guddal. Defe naa nodd nañ daal jox ko, defe naa sëriñ Bachirou mu dal ci turu sëriñ bi, mu tënk ñaan yeewi mbooloo mi, ndax kat moom bu fi toogee mooy kilifa gi, ndax moo yor baatub sëriñ bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu jox kàddu gu Cheikh Mouhamadou Bachir, di ko beral ak cant ci sama kàddu, ci kàddu njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil gi yëpp, ci sëti Sëriñ Fàllu yi, ci jàppante gi. Ñu ngi ciy sant bu baax. Xam nañ bu baax waxtu yi ni mu xatee, waaye yitte ji rek moo ko waral. Ñu ngi leen ciy sant bu wér, di ñaan suñu borom fay leen ci aw yiw barke Cheikhul Khadim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daanaka kàddu yi sax dafa mënta ñàkk, waaye suñu kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadou Mamoun Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel